Quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tufi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu wax jërëjëf Baye Niass.
Jërëjëf.
Jërëjëf Baye Niass. Jërëjëf Baye Niass. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh Tidiane ak ki nga xam ne mooy xalifa Yonent bi, ci xalifa Cheikh Tidiane, di Cheikh al Islam Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Ñu ngi nuyu, ñu ngi ziyaara, ñu ngi ndokkeel suñu sëriñ di dem Mawlana Cheikh Mouhamad Ba ci jotaay bi nga xamante ne bokk nañ ko ak moom. Di wax rek ne su duutoon ndigal bi ñu indi fii, konoon bi yëkkati benn kàddu, dañ ko yëkkati jox ko jotaay bi rek benn yoon. Waaye comme ndigal tukkee ci suñu sëriñ Mawlaay Baye Ousmane moo ñu indi ba fii, dinañ jëfee ndigal boobu noonu. Di ñaan Yàlla itam suñu sëriñ Baye Ousmane Dieng mi nga xamante ne moom ak yéen, yéen a doon bokk jotaay bi ak mu jot. Ren mu am ngant, daan naa dégg muy wax ne gor bu nekk war nañ ko mën a nangul ngantam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fii ñëw di bokk ak yéen jotaay bi, ngir ñaanal ko Yàlla itam wér, gudd fan, Yàlla yàggal ko fi ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu.
Amiin yaa rabbi.
Maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ci jiital Baye Alpha Sy mi nga xamante ne moo ñu may jotaay bi, waaye ak soppeem, wëllëreem, xaritam di Seydi Aliou Ndiaye Babul Hadrati, di ko ñaanal Yàlla moom itam mu yàgg fi lool te wér, di suñu mag ci Miftahul Wusul ila Hadrati Rasul. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax ci taxawaayam. Ñu ngi nuyu Baye Cheikh. Man bi ma déggoo kàddoom yi daf ma doy sëkk sëkk ak lépp. Kàddu yu ànd ak dëggu la, te kàddu yoo xamante ne itam li français di wax ne lu concret la, boo ko làmbee rek nga daj ko, nga gis ko. Kon nit su waxee lu mel noonu te loolu rek moo ñu fi dajale, duñ man lu dul di ko ndokkeel. Sëriñ bi li mu waxoon ñu waxtaanee ko mooy ndaw la, yaakaar naa ndaw ci jamono ji, génération bi. Loolu nag bu ñu kenn xaaree ci suñu feeñuwaay bi sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom làmmiñam moo ñu gën a jotal ci lépp, waxtaanam itam moom moo gën a jotal ci lépp. Waxuma sax waxtaanam, waaye teewaayam rek ci barab, lépp lu mu ci garanti rek dafay am. Kon ñu ngi ñaan Yàlla madad boobu Yàlla bu mu dagg daay man, Yàlla na yàgg di ànd ak ñun. Di ndokkeelaat Mawlaay Cheikh Taha mi bokkal jotaay bi. Lu tax? Ndax ñu ngi ci anniversaire u Mawlaay Thierno Assane Deme. Ci weeram, weer bii nii la gane si àddina, altine bii di ñëw mooy bisu anniversaire. Di wax mbokki taalibe bi yëpp fu ñu mën a nekk nañ ko màggal, ndax màggal wali Yàlla, màggal nitu Yàlla, yow yaa ci màggee rek. Ni ko Baye waxoon ci Seydina Omar, ñu ne bi Seydina Omar ñëwee ci diine l'islam, ci la diine islam jëm kaw, ci la yëkkatiku. Baye ne déedéet, Omar su ñëwuloon sax diine islam dana yëkkatiku. Omar moo yëkkatikoo ci diine l'islam. Kon ñun itam ñu ngi màggal suñu sëriñ boobu, wali Yàlla boobu nga xam ne mu ngi gane si àddina amu shamsi, mooy atam jant bi 1340. Mu nekk jant boo xamante ne du fay ba pencab Yàlla. Fu ñu tuddee Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, dinañ ko fa tuddee.
Alhamdulillah.
Kon ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Ndaw nag liñ ko mën a waxtaanee jamono jii, dinañ jëlee référence ci Alquran. Li Yàlla wax ci Alquran, di ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko nettalil taarix ay ndaw yoo xamante ne dañoo jógoon jëm ci seen borom. Nahnu naqussu alayka naba'ahum.
Bil haqq amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan wa rabatna ala qulubihim id qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilahan laqad qulna idan shatatan. Loolu la Yàlla wax ci Alquran. Ndaw ñoo xam ne ñooñu leen tuddee woon ashabul kahf, nitu français yi ne les gens de la grotte. Mu nekk ndaw yoo xam ne dañoo gëm Yàlla bila wasitati, maanaam dañoo gëm Yàlla sans intermédiaire. Intermédiaire bi liñ ci jublu, tombewuñ ak benn yonantu ci jamono bu leen di wax gëm leen Yàlla. Ñoom dañoo xëy rek ñu gëm Yàlla. Yàlla boole woon leen ak buur boo xamante ne nag moom gëmul Yàlla. Ñu gëm Yàlla, Yàlla ne dinaa leen dolli njub. Xam naa waxtaan bi nag yenn saraax yi du ci mën a nekk ndax taalibe la bu toog ci ron sëriñam, waaye dinañ kii tuuti rek, dinañu kii tuuti rek incha Allah, ñu jox sëriñ bi comme ni ko Sidi Aliou Ndiaye wax. Yàlla dolli leen njub. Nga jànge ci ne ndaw bii jamono jii li mu war a soxla rek mooy njub. Soo amee njub rek am nga lu nekk, waaye soo ñàkkee njub ñàkk nga lu nekk. Yàlla boole ñu ak jamono joo xam ne jamono Cheikh Ibrahima la radiyallahu anhu. Jamono Cheikh Ibrahim, lu ci Cheikh Ibrahima wax: daawtu rabbi an ya umma hadi kullal wara wa yahmuduna sa'i. Ñaan naa sama boroom sama njub gi Yàlla dajal ko fu nekk ci àddina bi ba nit ñi di sant sama jëf. Kon njub boobu suñu waxee ndaw ak jamono ji du firi lu dut ndaw boo xamante ne rek da nga am njub. Njub gi ci jiitu mooy gëm Yàlla nekk ci xol bi. Su fekkee ne gëm Yàlla nekkul ci, dëgg-dëgg njub dina fa des, ndax njub ak Yàlla mooy dëgg-dëgg gëm Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne amul benn tànk buy taxaw bu yomal qiyaamee lu dul ne ci sa boroom dinañ la laaj juróom yi ci sa dund, ci lan nga ko jeexal. Kon yow ndaw bi nga xam ne dangaa toll ci biir jamono, nga laaj lan moo war a nekk yow sa dund ci biir jamono, lan nga war a jëriñ ci xeet bi nga bokk. Te xeet bi nga bokk mooy ban xeet ci mbindeef yi? Mooy nit nga. Yow lan nga war a apporter humanité, lan nga war a indil nit? Yow ndaw mi nga xamante ne ndaw nga te ñu ngi xaar ci yow lu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nit ki dinañ ko laaj dundam bi ci lan la ko jeexal. Kon ndaw bi itam ci la bokk. Léegi yow soo dee woon ñu ne la yow sa dund bi ci loo ko jeexal, lan ngay wax? Xanaa doo wax Yàlla ne dama doon musique sama dund bi yëpp. Xanaa doo wax Yàlla ne sama dund bi yëpp dama ko doon sàcc. Xanaa doo wax Yàlla sama dund bi yëpp dama ko doon agressé. Xanaa doo wax Yàlla sama dund bi yëpp dama ko doon tux. Xanaa doo wax Yàlla sama dund bi yëpp, dégg nga, dama ko doon iñaane wala yeneen ak yeneen. Loolu yëpp na nga ci bàyyi xel yow ndaw mi. Mu ne dinañ laaj itam ci sa ndaw bi, an shababihi fiima abdaa. Yow sa ndaw gi itam ci loo ko sànk, sa ndaw gi ci loo ko def. Loolu kon kenn ku nekk ndaw gi ñu la def nga nekk ndaw, yow sa ndaw googu sax Yàlla daf la ci àtte bu yomal xiyaam, ndax dina la wax ne sa ndaw gi yow ci loo ko def, ci loo ko sànk, ci loo ko jeexal. Kon war nga góorgóorlu ba tegal Yàlla loo xam ne waxtu wuñ la attee dinañ la atte ci lu gën, dinañ la atte ci lu gën a rafet itam. Ndax waxtu woo waxee Yàlla def naa nangam ak nangam ci sama ndaw gi, dëgg-dëgg Yàlla dina kontaan. Te àddina bii mu ngi mel ni rek guddi gu ñu nekk, ñun ñëpp ñu bokk di fanaan ci benn néeg. Néeg bi nag kenn ku nekk am nga ci cër.
Te kenn ku nekk itam am nga loo ci war a dugal. Bis dina jot, bët set, ñu ubbi néeg bi. Mboolem ñi fanaan ci biir néeg bi, kenn ku nekk dinañ la wax li nga dugaloon ci biir néeg bi anam. Am na koo xam ne lal bi la dugal ci biir néeg bi, am na koo xam ne dara la, am na koo xamante ne ndox la, am na koo xamante ne laltaay la, am na koo xamante ne, waaye yow nga jël sa mbuusu yàmbaa nga dugal ko ci biir néeg bi. Bët set, ñu ne kenn ku nekk la nga dugaloon ci biir néeg bi na nga ko génnee. Dëgg-dëgg yow sa bagage yi di nga seet noo def ak moom pour nga génne ko. Loolu mooy àddina bii. Ad-dunya sijnul mu'min. Loolu la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Àddina bii kaso la ñeel ñi gëm Yàlla. Xataa xéeféer yi sax, xéeféer yi nag mën na nekk seen aljana, parce que Yàlla dina leen ci jox mbooleem teraanga yi. Waaye dëgg-dëgg ku gëm Yàlla moom, àddina bi kaso la ci yow. Li nga def bañ dugal la ci boobu kaso, est-ce que war ngaa gën a continuer waat ci biir kaso bi di ko defaat? Kon yaa ngi yàggal sa bopp ci biir kaso bi. Kon yow ndaw mi, yow jeune bi, góorgóorlu ba li nga xamante ne moom lañ fi indee, fexeel ba bu mu la dalaat. Te loolu kat mooy li Aadama waxoon: zalamna anfusana in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin. Tooñ nañ suñu bopp, soo ñu jéggalut, dégg nga, dinañ bokk ci way perte yi. Kon loolu yëpp lu taxoon mooy boroomam subhanahu wa taala. Ñu góorgóorlu itam ba moytandiku loolu. Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sa alal dinañ la ko laaj noo ko fàggoo, ginnaaw bi nga ko fàggoo itam ci loo ko financé. Ginnaaw loolu itam li nga xam lan nga ci jëf, lan nga ci liggéey. Loolu yëpp yow ndaw mi, hadis bii mu ngi la ci junju wala mu ngi la ciy jàngal. Lu tax mu la ciy jàngal? Mën nga ci fàggu alal, waaye xoolal alal ji ci fan nga ko jëmee. Ndax alal ji da nga ko jëmee rek ci naan, wala da nga ko jëmee rek ci jigéen ñi, wala da nga ko jëmee rek ci jënd ay dàll ak i tubéy, wala ci lan nga bëgg a jëmee alal jooju? Alal ji nga jox Yàlla, bàyyi mu ne alal jooju yow yaa ko moom. Waaye lu dul loolu boo ko defut ci Yàlla, mu ne xamal ne yow moomu alal jooju noonu. Kon suñu alal yi am dëgg-dëgg nañ ko jël ñu delloo ko Yàlla subhanahu wa taala. Wa man yuqridillaha qardan hasanan yudaa'if. Yàlla wax na ne ku ma lebal bor bu rafet ma fulandi ko. Yàlla nag sequt ak jaamam bor, sequt ak jaamam bor. Waaye dafay nekk rek ne war nga gëm ne sama borom moo ma jox lii ma am, war naa ko delloo. Boo ko delloo rek nga fekk ne moom moo la ëppale fuuf. Bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa'u. Ñaari loxoom lay tibbee di maye nu ko neexee moom Yàlla subhanahu wa taala. Loolu yëpp lan moo ñu koy may? Wóolu Yàlla. Ñun gëm nañ Yàlla, waaye ñi ci gën a bëri wóoluwuñ ko, wóoluwuñ ko. Gëm nañ ne Yàlla moo ñuy may, waaye wóoluñ delloo ko. Moo tax ñu bëri ñu ngi am seen alal, waaye ñu jël alal jooju denc ko. Te pourtant alal jooju noonu dëgg-dëgg buñ ci doon dimbale ci tey, ñàkk gi dina wàññeeku ci àdduna bi. Waaye tey defuñ loolu. Nga dem denc ay milliards wala ay millions ci banque bi di ko tiitaroo, moo la gënal foofu nga jël milliards yooyu wala millions yooyu noonu nga tas ko ci jeunes yii, ci ndaw ñi nga xamante ne amuñ liggéey, amuñ poste, amuñ place, ñu ngi agressé wala ñu ngi def yeneen ak yeneen ak yeneen. Te pourtant boo leen dimbalewul yow, da ngay génnee, da ngay wàññi crise bi nga xamante ne moom la àdduna bi di dund. Te crise boobu mooy lan? Mooy crise jikko. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Laaj nañ Oustaz Aba Ali Daqaq radiyallahu anhu, mu ne dégg na Nasra Baabi radiyallahu anhu mu ne: summiya ashabul kahfi fityatun li annahum amanu bi rabbihim bila wasitati. Mu ne ashabul kahfi, lu tax ñu tuddee leen fityatun? Mu ne parce que dañoo gëm seen borom sans intermédiaire. Amul kenn koo xam ne waasita la seen diggante ak seen borom. Te loolu yombut, yombut ci jamono boo xam ne Yàlla yónnut kenn, nga xëy rek ne gëm naa Yàlla. Loolu yombut ci jamono joo xam ne ci la cakaay bëri woon, ci jamono joo xam ne nguur yi nekkoon jamono jooju dañoo gëmul woon Yàlla faf.
Buur bi ci boppam, boppam la jàppe woon Yàlla. Nga mën a beddeeku ci jamono jooju ni méttee, yow nga ëlbatiku nga gëm Yàlla. Mu ne kooku mooy ndaw, kooku lañ tuddee fityatu. Am ñu wax ne alfata man kasara sanama, ndaw mooy ki damm xërëm yi, kooku mooy ndaw. Jeune buñ ko waxee ndaw mooy ki damm xërëm yi, mooy ki damm Yàlla yi. Lu tax? Parce que sami'na fatan yadkuruhum yuqaalu Ibrahim. Dégg nañ benn ndaw mu leen di tudd, muy tudd suñu Yàlla yi. Loolu la yéefari waxoon. Kooku kan la? Ndaw boobu kan la? Mooy Ibrahima alayhi salaam. Ibrahim ñëpp xam nañ ne mu ngi toll ak jamono Namruud. Baayam bokkoon ci xéefar yi nga xam ne dañ doon yett ay Yàlla, waaye mu nekkoon ndaw boo xam ne ku dëgg woon la ci boromam. Ginnaaw bi ko Yàlla yónnee subhanahu wa taala, mu albatiku dem damm Yàllaa xéefar yi. Moo tax fa jaalahum juzzaaza, mu jël Yàlla yëpp mu ferej leen ba nekk ay morso morso ba mu des ku mag. Ñu ne kooku nag lañ tuddee ndaw, kooku lañ tuddee jeune. Dëgg-dëgg kon waxtu woo gëmee ne yow ndaw nga, nga gëm ne Yàlla am na, Yàlla moo la bind, fexeel itam ba nga damm Yàlla yi. Waaye wa sanamu kullu insaanin nafsahu, yow nit ki wala yow ndaw bi, na nga xam ne xërëmu nit ku nekk rek mooy sa bakkan bi. Ku nekk sa xërëm mooy sa bakkan bi. Gis nga Yàlla dafa wax ci hadisul qudsi lu jar a bàyyi xel: laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafilil xayri hatta uhibbuhu, ida ahbabtuhu kuntuhu, kuntu sam'uhu wa basaruhu wa lisaanuhu wa yadayhi wa rijlayhi. Loolu la Yàlla wax ci hadisul qudsi bi: jaam bi du deñ di def nawaafilal xayri, di sàkku jege ma ba ma bëgg ko. Su ma ko bëggee damay nekk dégg-déggam bi, damay nekk gis-gisam bi, damay nekk lim doon xeñtu, damay nekk làmmiñam, damay nekk loxoom, damay nekk tànkam. Su ma ko bëggee rek dama koy doon. Léegi nag yow xalaatal, yow bi nga nekkee te Yàlla doonagut la, ak bi nga nekkee bi la Yàlla doonee. Foofu nag ngay gisee bakkan bi nga xamante ne mooy sa Yàlla bi ngay jaamu, te mooy sa xërëm bi ngay jaamu, te yow war ngaa damm boobu Yàlla. Mooy sa nopp yi jamono nekkoon na nopp nit, sa bët yi nekkoon na bëtu nit, sa bakkan bi gémmiñ gi nekkoon na bakkanu nit ak gémmiñu nit, sa loxo bi itam nekkoon na loxo nit, sa tànk bi itam nekkoon na tànk nit. Ba lépp loo ci def rek dara baaxu ci, parce que lépp jëfu nit la. Léegi Yàlla xirtal la nag ci nawaafilal xayri. Di Cheikh Tidiane wax na ne bokk na ci nawaafilal xayri, bëri na julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk. Nga ñëw ci baay mu teg la ci boobu yoon ba mu yéegee la ci martaba ba mu daan waxee moom baay: ara wa asma'u min haysu laa yara al-fata wa yasma. Gis nga, maa ngi déggee foo xam ne, di gisee foo xam ne xale du fa déggee, xale du fa gisee. Ban xale? Xale bi nga xamante ne moom jotut ci nawaafilal xayr yooyu, xale bi nga xamante ne moom jéemut damm Yàllaay noppam bi ak Yàllaay bëtam bi ak Yàllaay làmmiñam ak Yàllaay loxom ak Yàllaay tànkam. Waxtu woo jonjoowee ak Cheikh Ibrahim bu la defaree rek, yow nga gis da ngay nekk fata bi nga xam ne yow yaa damm Yàlla yi nga xamante ne moom la Ibrahima dammoon. Ñu ne kon fa man xaalafa hawaahu fa huwa fatan ala alxaqiqati. Képp koo xam ne góorgóorlu nga ba nga xeex ak sa bakkan, sa bànneexu bakkan boobu noonu, mu ne yow yaay dëgg-dëgg ndaw ci xaqiqa. Dëgg-dëgg ndaw mooy ki xeex ak bànneexu bakkanam. Wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Kon waxtu nekk dëgg-dëgg ndaw bi islam soxla mooy ndaw boo xam ne dafay xeex ak bànneexu bakkanam.
Xamante ne dafay xeex ak bakkanam, mu noona bakkan bi ba rey ko. Yaa ngi dégg, donte nag bakkan deeyam yombut. Yaa ngi dégg, waaye nañ bàyyi xel Alquran loolu ñu njëkkoon a wax: faqtulu anfusakum daalikum xayrun lakum inda baari'ikum. Loolu nag waxtu woo ko defee rek nga bokk ci ñi ndaw, wala nga bokk ci ndaw ñi nga xamante ne ñoom la islam di tiitaroo. Jëlee nañ ci Umar ibn Usman al-Makki radiyallahu anhu, wax na ne al fatwatu xusnul xulqi, ndaw daal mooy jikko ju rafet, mooy jikko ju rafet. Te tey jamono jii ñëpp ñëpp a ngi wax ne jikko yi dañoo yàqu. Benn bis maa ngi ci waxtaan ak Baye Dramé, mu ne ma li ci gën a yéeme nag mooy kenn nanguwut boo sama yàqu. Ku nekk ngi wax ne jamono ji jikko yëpp yàqu na, jikko yëpp yàqu na, waaye kenn nanguwut sa bos a yàqu. Ku nekk jàpp nga ne yow yaa gën a baax la. Kañ la ñuy baax? Loolu war nañ ci bàyyi xel itam. June ji moom lim jàppee ndaw, mu ne bul daw ku ñàkk, waaye bul woon ginnaaw itam ku woomle. Mu ne ndaw bul daw ku ñàkk, waaye bul woon ginnaaw itam ku woomle. Loolu xam naa sëriñ bi moo ci ëpp dégg-dégg. Jëlee na ci Abdullahi doomu Ahmad ibn Hanbal, mu ne dañoo laaj baayam lan mooy ndaw. Mu ne ndaw daal mooy tarku ma taxwa li ma taxsha. Ndaw mooy nga bàyyi sa bànneexu bakkan bi, li la neex ngir li nga ragal. Ndaw bi waroo ragal kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala, te Yàlla munoo ko jot mukk feek yaa ngi nekk ak sa bakkan. Bakkan bi itam nga topp bànneexu bakkan boobu noonu. Ci bakkan boobu ci ngay texee, ci bakkan boobu itam ci ngay texee di. Qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Texe na képp ku sellal bakkan bi, waaye texee dina itam képp ku tilimal bakkan bi. Bakkan nag suñ ko waxee dafa am ay catégorie. Du rek ne ñu ne bakkan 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 nga bëgg a jàpp bakkan yëpp bon, déedéet. Dëgg dëgg am na bakkan yu baax, bakkan yu sell, waaye liñ ci jublu mooy bakkan boo xamante ne daf lay digal lu bon, daf lay jëfloo lu bon, daf lay yóbbu fu bon, daf lay xolloo lu bon, daf lay waxloo lu bon. Lépp loo xamante ne jëf nga ko rek dafay nekk lu bon, ba nag mu dox sa diggante ak sa borom. Bakkan boobu la ñuy wax, waaye du nafsu raadiya, du mardiya, du zakkiya, du mulhama, du lawaama, du yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp ay bakkan la yu baax yoo xamante ne mu ngi ci nit ki. Kon ñu bàyyi ci xel. Ñenn ci suufiyanke yi dañ leen laaj lan mooy ndaw. Kenn ki mu ne ndaw daal mooy koo xam ne munoo ràññee kuy lekkee ci yow koo xam ne xéeféer la wala wali la. Dem nga ba xàmmeetoo xéeféer bi ak wali bi. Mu ne kooku mooy ndaw. Kon gis nga kii ki mu tuddee ndaw ak yow ki nga jàppee ndaw, ku dem ba xàmmeetu jullit ak xéeféer, dëgg-dëgg kooku solo la ci Yàlla. June ji moom bañ ko laajee ndaw, dafa wax ne ndaw daal mooy koo xam ne dafa téye loraange yi, du lor kenn, waaye waxtu wu nekk nag mu tasaare mbaax, lewet, yaa ngi dégg, te nekk nit ku tabe. Mu ne loolu mooy ndaw. Laaj neen Suwal bun Abdullah lan mooy ndaw. Mu ne ndaw daal mooy ittibaaru sunna, mooy koo xamante ne da ngaa topp sunna, sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na keneen koo xam ne biñ ko laajee ndaw, mu ne ndaw mooy nga dëppoo ak lii la Yàlla digal, nga dëppoo ak moom, te itam nga sàmm sa bopp. Ci tey loolu mooy li jafe nag, surtout ndaw ñu bëri sàmm seen bopp daf leen të, moo xam jigéen ñi, moo xam góor ñi. Tey lu jafe la. Islam daanaka li antiquaire bi doon wax tubaab bi: "Je suis musulman mais non pratiquant." Ci sali dégg nga, mu ngi topp benn tubaab, am lu mu bëgg ci moom, mu ne ko: "Man jullit laa waaye du ma pratiquer." Pour rek tubaab bi maanaam topp ci moom, intéressé wu ci moom, am lu mu ko jox. Loolu mooy lan? Kooku dafa am faiblesse su ngëm.
Te Baay mu ngi doon ñaan Yàlla loolu: faj'al fuaadi ka saxrin wala tusirhu ka baani. Pour lan? Pour rek nit ki bañ a am faiblesse su ngëm. Tey jeunes yu bari ay complexe lañ. Am na foo xam ne boo fa demee pour julli, da ngay am problème pour julli. Buñ nar a julli, nga naan non, fii du place julleekaay quoi, nangam ak nangam. Te pourtant si Serigne Cheikh Ibrahim dem na ba biir Chine, ñu invité ko ci jotaay, terewut mu dem summi ay kaam sànni ci gazon bi di julli bi waxtu julli jotee. Julli na ci ay aéroport, julli na ak feneen ak feneen. Waaye léegi ndaw ñi ay complexe lañ. Ñun liñ gëm waxtu nekk nañ koy wane, buñ ci am faiblesse. Loolu mooy ndaw. Mu ne beneen bi, ndaw mooy kan? Mooy koo xamante ne ngëneel dikkal na la, waaye gisewoo ne pour yow la, maanaam gisoo ci sa bopp. Ngëneel dikkal na la, waaye gisoo ci sa bopp. Kenn ku nekk ngëneel su la dikkalee, fexeel ba ngëneel boobu ñëpp jot ci. Loolu mooy mission wu ndaw. Gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi àndoon ak ñoom ñëpp daanaka ay ndaw lañ comme moom. Bañ koy yónni 40 at la am. Xam ngeen boobu mu ngi toll ci digg dooleem. Pourtant ñi mu àndoon ñëpp ay moromam lañ daanaka, rawante wuñ lu ëpp. Ñoom ñëpp ay ndaw lañ woon ci jamono jooju ni mu méttee, jamono jooju ni mu xatee. Waaye fexe nañ ba message boobu na àgg na fa, àgg na Farafeñe. Ñooñu ñooy dëgg-dëgg ndaw. Ñaata Yàlla gor nañ leen ci diggante bi. Am na keneen koo xam ne wax na ne ndaw daal mooy an laa tahraba ida aqbala saa'il. Bul daw waxtu wuñ ñëwee di la laaj. Bul daw, bul daw nag waxtu wuñ ñëwee di la laaj. Laajtekat yi mën nañ laaj lu ne. Mën na ñëw di laaj alal, mën na ñëw di laaj xam-xam, mën na ñëw di laaj mbaax, njub, mën na ñëw di laaj lu nekk. Waaye daal bul daw waxtu wuñ jógee jëm si ci yow di la laaj. Yàlla dafa wax ci Alquran, bàyyi firi ñu aaya bi: innama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxuru baynakum wa takaaturu fi l amwali wal awlaad. Bàyyi daf ñu firil aaya boobu ci firi mu neex. Mu ne Yàlla dafa wax ne na ngeen xam ne dundu àdduna bii laib la. Laib, bàyyi mu ne moo firi fo. Waaye kan mooy fo boobu fo? Bàyyi mu ne mooy xale boo xamante ne dafa am 7 at, kooku mooy fo, foowu laib. Mu ne dafay fo, waaye du am lenn lu mu yëg ci po mi. Wa lahwun ba tey fo la. Bàyyi mu ne xale bu am 14 at mooy fo, fo laxwu. Mu ne suy fo, mu ngi am bànneex ci fo bi muy fo. Wa zinatun mooy taar, moom comme ni ko gars yi waxee, jaay taar, jaay taar ak àddina. Bàyyi mu ne loolu xale bu am 21 at moo koy def. Gis nga xale bu dollee foofu 21 at jëm kaw, dafay yaakaar ne àddina bi kenn attunu. Dafay wane waxambaane la, heure bu ko neex lay dem, heure bu ko neex lay tëdd, nangam ak nangam. Waaye bu dee yow Tijaan nga, fàttaliku si Serigne Cheikh Tidiane, à l'âge de 15 ans lañ ko takkal soxna, 15 at. Te yow yaa ngi ci 21 ans, nga bëgg a nekk fii, bu ñu la waxee soxna nga ne tollooguma ci, jotul, nangam ak nangam. Nga commencé nag takk sa ndigg li, fu nekk nga dugg fa. Nañ ci bàyyi xel. Bàyyi mu ne wa tafaaxuru baynakum wa takaasuru fil amwaali wal awlaad. Mu ne ko ku am 28 ans moo ciy toll, mooy jaayante affaire. Wa tafaaxuru baynakum, di jaayante affaire, koo romb jaay ko affaire. Dégg nga, su fekkee ne da ngaa daje ku mel ni Demba Si, dooleem bëriwut, te yow yaa ngi am ay parfum yu neex, col ko yu rafet, dàll yu macha Allah, nga takk ko di ko romb di ko jaay affaire. Dégg nga, wala yaa ngi am ay millions denc sa compte bancaire, dégg nga, wala yaa ngi takkay soxna yu rafet, yaa ngi am njaboot, dégg nga, mooy wa tafaaxuru baynakum wa takaasuru fil amwaali wal awlaad.
Baay mu ne ku am 28 ans mooy tollu foofu. Baay mu ne soo muusee bu fa romb nag. Mu ne soo muusee bu fa romb, fexeel ba nga dellu ci sa borom. Xoolal Baay lam lay digal, moom loolu la def. Dundam bi yëpp fowut ko, jaarut ci fo. Waaye li tax ma ne la Baay lim def la la digal mooy à l'âge de 28 ans, 29 ans, ci la woote xilaafatul azam, ci la woote ne mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf, mooy xalifa yonent, mooy xalifa Cheikh Tidiane. Tey buñ la laajee yow ñaata at nga am, 30 ans, 40 ans jëm kaw, yow loo def? Te xoolal ndaw bi tey indi na loo xam ne dafa sauvé mboolem addina bi. Wa inna xutuuti lil anaami saadatun falam yashqa yawman man raani wa xatiya. Xoolal kooku doon wax loolu, mu ngi am 29 ans, 28 ans, 29 at, 20 at, 30 at. Ndaw boobu samp ci àddina bi li àddina bi yëpp di gis te kenn mënu koo dindi. Hadamtu ma qad assasu wa inni bi sirril muqaffa la yuhaddu binaay. Màbb naa li ma fi fekkoon yëpp ñu sosoon ko, waaye man la ma samp kenn mënu koo màbb ndax xeñtu gi ma xeñtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ndaw moo ko def. Kon nañ bàyyi xel ci boobu ndaw. Kon dëgg-dëgg ay Alquran bi bàyyi ba mu ko firilee jëfe na ko radiyallahu anhu. Mu am ci benn lettre am bu mu wax, mu ne: ixwaani wa jiraani wa xudaami wa shababi, baada salaam wa ilamu bi anni daaminun lakum an tafawwaqu wala tafuqu aqranakum fi lilmi walmaarifati waldarajati walghina wa saadatu daarayni bi shuruti minha tarku lahw walla'ib mutlaqan wa iqtifaau athar alsalihin wal amalu bima alimtum ala qadri taqati wal mahabbati fi tariqati. Baay radiyallahu anhu mu ne: yéen samay mbokk, yéen samay dëkkandoo, yéen samay bëkk néeg, mu ne waaye yéen samay ndaw, shabaab bi, yéen samay ndaw. Mu ne ginnaaw nuyoo na ngeen xam ne man garantil naa leen. Lum ñu garantil? Mu ne di ngeen raw seen maas. Li bàyyi ko garanti. Mu ne garantil naa leen di ngeen féete kaw seen maas. Képp ku dul yéen, yéen a koy raw. Ci lan? Ci xam-xam, fil ilmi wal maarifati, ci xam-xam ak maarifa. Loolu taalibe Baay ku nekk war nga ci góorgóorlu, nga gis ci sa bopp, ndax Baay lu mu mës a garanti dëgg la. Léegi kan nga raw ci xam-xam yow? Kan nga raw ci maarifa? Te yaa ngi woote wu ne taalibe Baay nga, na nga ci bàyyi xel. Ak lan? Ak daraja. Daraja ci lan? Du darajaay askan. Man diw laa, doomu diw laa, man Si laa sant, Ñas laa sant, Mbàkke laa sant wala nangam, déedéet. Loolu taxul nga gën kenn. Kon ci ban daraja? Ci dëgg-dëgg jaamu Yàlla. Boo demee ci yeneen lettre yi da ngay dégg muy wax ne ndaw ñi jaamu leen Yàlla, dee leen wasifa, dee leen laazim, dee leen zikrul jumaa, dee leen ko defee ci mbooloo, na ngeen di julli 50 rakka ci nawaafila, na ngeen di génnee sarax donte benn daggiti mburu la chaque jour bu ngeen xëyee. Na ngeen di def 10,002 salaatul faatihi limaa ughliq. Mu ne ma garanti leen ngeen yéeg fi mag ñi yéegoon. Kan moo koy def léegi? Defatuñ ko. Sama jaar yëpp 1000 sax mënatuñ ko am. Mooy li Cheikh Tidiane doon wax léegi. Kenn ku nekk nga amee folie de grandeur, li tubaab naan folie de grandeur, maanaam rëy dugg la dugg ba koo romb da nga yaakaar ne yaa ko gën, nuyu ko bu baax sax da nga koy siidee def. Pourtant am na loo xam ne boo ko taloon tey sëgg ci salaatul faatihi yu nga xam ne Mawlaa Cheikh Alassane Dème radiyallahu anhu ci la nekkoon, ndax ci la leen bàyyi tënkoon. Dem na ba buy nelaw mu ngi yëg ni dënnam bi di riiree di tudd salaatul faatihi li maa ughliq. Yow ana nga ci loolu? Daan na wax ne moom Mawlaa Cheikh Alassane Dème mu ne sib naa ndaw boo xamante ne da ngay nelaw ba jant bi tiim la, waaye dina ko neex itam ndaw boo xam ne di nga toog ci sa guddi gi wala fajar ji di tudd Yàlla ba jant bi fenk sa kaw. Kooku booy woote woo ne kooku mooy sa sëriñ, ban ndaw nga war a doon? Xoolal moom bi mu ñëw ci Baay, ndaw la woon, yaakaar naa 28 ans la amoon, 28 at. Xam nga kon koo xale la woon.
Waaye xoolal dundam bi ci lu mu ko sacrifié, xoolal dundam bi ci lu mu ko tasaare ci ay xalwaat. Xalwa 61 fan, xalwa 72 fan, xalwa 80 fan, xalwa 40 fan. Ci yooyu la nekkoon dundam bi yëpp. Su ngeen dégloo benn waxtaanam mu ngi koy wax, su ngeen ma gisee ni ma màgget, mu ne du damaa màgget, mais tudd Yàlla bi bu bëri bi, jaamu Yàlla bu bëri bi moom màgget loolu. Loolu dëgg-dëgg kon ndaw ñi war nañu bàyyi xel ci loolu, te ñooñu tolloo nañ foo xam ne dëgg-dëgg fuñ taxaw rek gars yi xam nañ ne kii kii la. Pourtant am na ñu ko jiitu ci bàyyi ci lu bare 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 bare, waaye tey duñ tudd kenn lu dul ne moom mooy ñaareel ci pays baay bi, duñ tudd ñaar lu dul moom mooy ñetteel ci pays baay bi. Te pourtant boo doon lim ci ñi njëkk ci baay, daanaka bokkul sax ci téeméeri nit ñi njëkk ci baay. Xoolal himma aliya boobu, yitte bu koy boobu. Mu dem ba tey boo tuddee benn xalifa Cheikh Ibrahim, ñaareel bi mooy Mawlana Cheikh Alassane Dème, ndax Baay moo ko seedee loolu. Gént naa Serigne Ousmane Ndiaye guddi bi tey, yow yaa njëkk a xëy ci man, njort naa ci yow nga doon mbotoon sëñ Ousmane Ndiaye. Te Baay waxoon na ne sëñ Ousmane Ndiaye maqaam bu ma xëyee mu gontee ko. Allah te nee na boobu 27 ans la am. Te Baye Dramé nee na ma benn bis toog nañ di waxtaanee loolu ba Thierno fekk leen fa. Thierno ne leen booba maanaam booba la doon maqaama boobu. Léegi ba mu fa fekkee ñoom Baye Dramé boobu fu mu toll, xoolal ndaw boobu. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ne garanti naa leen itam koom alal, waaye garanti naa leen itam saadatu daaray ni texe àdduna ak àllaaxira, maa leen ko garanti. Waaye lu wax dafa wax ne bi charte, garanti bi nag dafa am charte. Yéen ndaw ñi, charte yi mooy lan? Mu ne tarku lahu, ngeen bàyyi fo, nañ bàyyi fo, nañ bàyyi fo. Fo mi nag du dara lu dul nekk suñ bopp rek. Lépp loo xamante ne dafa wuuti ak Yàlla, nañ ko baax fo la. Lépp loo xamante ne dafay dox suñ diggante ak Yàlla, nañ ko baax fo la. Lépp loo xamante ne dafay augmenter suñu bakkan bi jëme ñu ci àdduna wala si Yàlla, nañ ko bàyyi itam fo la. Ak lan? Ak laib ba tey fola. Wax naa la ko sànq ni mu ko firéwoon ci aaya bi, nga bàyyi ko nag mutlaqan. Ak lan? Mu ne ngay xeeñtu jeexalitu nit ñu baax ñi. Bàyyi mu ne na nga xeeñtu jeexalitu nit ñu baax ñi. Ak lan? Ngay jëfee la nga xam ci kéem li nga mën, jëfee la nga xam ci kéem li nga mën. Xam nga kooku li la Thierno Assane Deme radiyallahu anhu waxoon mooy dëgg. Boo gisee golo ci kaw étage, xam nga ne du golo, golo man ci tabax étage, waaye ànd ak borom étage moo ko yóbbee mu nekk ci kaw étage. Gis nga li ñu bàyyi garanti ni yëpp, bàyyi garanti nañu xam-xam, bàyyi garanti nañu maarifa, bàyyi garanti nañu dinañ raw suñu maas, bàyyi garanti nañu dinañ am alal, bàyyi garanti nañu dinañ texe àddina, dinañ texe àllaaxira. Loolu liggéeyu ko yow. Ndaw su tollee foofu nag ñu garanti loolu, waay waay waay, wax dëgg Yàlla, buñ la tàccoo feccoo ba faw dootoo fecciti. Dëgg-dëgg bàyyi ba wax nañu. Beneen bi mu ne nga sax itam ci mbëggeel, waaye ci tariqa bi itam ak ñooñu tariqa bi itam. Mu ne na ngeen dagg li dox seen diggante ak seeni noon, te na ngeen taxaw ci yitte beesalaat seen yitte yi ci lépp loo xamante ni digal naa leen. Lii la bàyyi dénkaane ci lettre bi wasalaam. Am na feneen fu mu waxee ci beneen lettre, mu ne alhamdulillahi waqaftu ala almarsum wa inni araakum ataytum hadihi alhadra fi lshahri almubarak.
Wa kaana dalika ragbatan fi ziyadati alxayr. Bàyyi mu ne maa ngi sant Yàlla, gis naa seeni jëf wala seeni mbind. Mu ne naka man gis naa leen ngeen ñëw ci hadra bi ci weer wu barkeel, weer bi weeru koor la woon. Mu ne loolu yëpp lu taxoon ngeen ñëw ci mooy rek bëgg lu baax te di ko xentu. Mu ne wante gis naa ngeen di rawante ci jege, maanaam lu feeñ li ci zahir yi. Gis naa ngeen di rawante di jege lu feeñ li, mooy zahir yi, di jege alal yi, di jege pom yi, di jege yeneen ak yu mel noonu. Te ndaw ñi bàyyi doon waxal nii ay ndaw lañ woon ñu ñëwoon ci Medina ci weeru koor doon fàgg lu baax. Waaye bàyyi ne gis naa leen yéen ngeen di rawante ci lan? Ci xis yi. Dégg nga? Mu ne ashaddu min tanafusikum fil qurbi al maanawi. Rawante bi ngeen di rawante ci xissa yi moo gën a tar ci ni ngeen di rawante ci maanaa yi. Masalan, li ngeen di daw jëm ci àddina moo ëpp foofu li ngeen di daw jëm ci Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne tey dëgg-dëgg kawnu gi yëpp zahiram lépp taar rek la, taar rek la. Mu ne waaye baatinam dëgg-dëgg ibra la. Mu ne fa man lam yatanafas illa fi zahiri al umuri fa huwa maghrurun. Mu ne képp koo xam ne rawante woo lu dul ci li feeñ ci mbir yi, mu ne dëgg-dëgg yow ku ñu waroon. Kon ndaw ñi bu ñuy rawante, bu ñuy njëkkante ci zahiru mbir yi, waaye nañ jëm ci Yàlla. Mu teg ci ne wóor na ma ne wala am na sikk ci ne annakum sakantum fi baytin qaribin minni, yéen a ngi dëkk ci benn kër boo xam ne wala ci benn néeg boo xam ne bu ma jege la. Loolu la Baay wax bi ixtiyaarikum, ànd ak nag yéen a ko tànn. Ay ndaw la doon waxal. Mu ne fi layli lam ara minkum musalliyan, guddi gi yëpp du ma gis ngeen di julli. Guddi gi yéen ndaw ñi du ma gis ngeen di julli. Mu ne wala taaliyan, du ma gis itam ngeen di jàng alquran. Walam asmaa dikrullah, du ma dégg itam ngeen di tudd Yàlla. Bal asma'u lahu wa ara nawm. Mu ne fo rek laa dégg ngeen di def ak nelaw. Mu teg ci ne nahaaruka battaalu wa layluka naimun kadalika fi dunya taishu lbahaim. Mu ne yow bëccëg bi yëpp nga nekk jàmbaar, te yow sa guddi gi yëpp da nga koy nelaw. Bàyyi mu ne xanaa xamoo àdduna bi sax rab yi, bahaima yi noonu la ñuy dundee. Kon ndaw ak Baay radiyallahu anhu war na góorgóorlu ba génn ci boobu melo. Lan la ci teg? Mu ne wa hada wasfu ana la uhibbuhu. Mu ne boobu man bëgguma ko. Kon ndaw ak Baay mooy guddi gi bul nelaw, dee def sama nawa say nawaafil. Ndaw ak Baay guddi gi dee jàngal Quran. Ndaw ak Baay guddi gi dee tudd Yàlla, parce que loolu la wax. Beneen bi waxaat na moom Baay radiyallahu anhu di dénk ndaw ñi, mu ne ëllëgu réew boo gis mu ngi taxaw ci ay ndawam. Booba ci bisu gàmmu la, ndaw yi def discours yu neex. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ne inni ashkurukum ala kalimatikum raia, mu ne wa ila al amam fa inna mustaqbala kulli watanin innama yatawaqafu ala shubbaani walakin la ala kulli shubbaani. Bàyyi mu ne na ngeen xam ne réew moo gis ëllëgam mu ngi ci ndawam, mu ngi ci ay ndawam, mu ngi taxaw ci ay ndawam. Mu ne waaye du ndaw bu nekk de.
Mu ne bali shabab al musaqafin, lim ci jublu mooy ndaw yoo xam ne ndaw yu cultivé lañ. Te nit ki soo jàngut, amoo xam-xam, munoo nekk nit ku cultivé. Ak yan ndaw? Zawil axlaaq al hamida, borom jikko yu rafet yi, borom jikko yu sant yi, borom jikko yu baax yi. Wal himamul aaliya, ak borom yitte yu kowe yi. Na nga nekk ndaw bu am yitte bu kowe. Loolu ndaw bu nekk war na ci góorgóorlu. Baay biñ demee Medina ba ndaw ñi ko waroon yépp commencé bari foofu, daf leen woo. Léegi nag taalibe yi nee nañ kenn ku nekk na génn Medina nga wuti feneen foo sampu ngir tasaare faydu bi. Baay ki njëkk a génnee mooy Baay Mbay, mu ne ko yow yaa egg, yow yaa ma eggee wax ji, kon yow yaa njëkk a génn Medina. Te dëgg-dëgg booba ay ndaw lañ, ñu dem sampi ay dëkk, dem sampi daara, dem tasaare diine l'islam, tariqa tijaaniya, te tasaare faydu tijaaniya. Loolu moo nekkoon ndaw ñi ci jamono Baay radiyallahu anhu. Waaye léegi ndaw ñi ci luñ sukkandiku ñun? Xërëm yan gaa yi doon damm, léegi ñun moom lañ indiwaat. Sama béjjén bi, sama xàmbu yi, soo ñëwee sama reen yi ma yor, sama nangam ak sama, gis nga xërëm yan dammoon fële, moom lañ ndaw yi indiwaat. Kañ lañuy dem? Moo tax Baay radiyallahu anhu mu ne na nga nekk ndaw boo xam ne da nga am himma aliya. Te Cheikh Tidiane waxoon nañu ne himma yi doomu aadama dafa noot àdduna bi yëpp. Mu teg ci ne mu ne fa amma shababu bila thaqafatin wala axlaqin fa ka garsin bila thamratin. Baay mu ne ndaw boo xam ne cultivé woo, amoo benn xam-xam, amoo benn culture bu jëmee nit ci kanam, mu ne amoo benn jikko ju rafet itam, mu ne mu ngi mel ni jëmbat buñ arrosé rek te mënta meññi dara. Mu teg ci ne beesal leen yitte yi, góorgóorlu leen ci am xam-xam, góorgóorlu leen ci am xam-xam. Lu mu ci teg mu ne xam-xam ilmul faraid ak nawaafila yi fa hasbun, baax na, waaye loolu tax doyut. Ilmul faraid, xam-xamu faraid yi yu demee noonu baax na, xam-xamu nawaafila yi itam yëpp baax na, waaye bàyyi ne doyut. Mu ne xam-xamu luga, sarfu, balaaga, loolu yëpp bi furuiha ak mboolem pàcc yi mel noonu, naxwu yi demee noonu, bàyyi mu ne loolu yëpp baax na waaye doyut. Mu ne waaye na ngeen di rëj rëjloo ci lan gën a jege, gën a yeewaat yitte yi jëm ci xam-xamu asraarul kawni. Loolu xaw ma lan la, asraarul kawni. Dëgg-dëgg jar na bàyyi xel li ñu bàyyi digal nii. Na ngeen góorgóorlu jëm ci ilmu asraarul kawni, ndax Yàlla wax na ne mu indil ñu aaya Alquran: qul unzuru maada fi samawati wal ard. Yàlla wax na ci Alquran: xool leen lu nekk ci asamaan ak suuf. Dëgg-dëgg ndaw ñi nañ bàyyi xel fi ñu bàyyi jëme ci xam-xam yu kawe. Du rek ne dangaa war a jàng sharia bi baax na, dangaa war a jàng naxwu bi, luga bi baax na, loolu yëpp baax na, waaye bàyyil xel itam li la bàyyi di jàngalaat mooy xam-xamu asraarul kawni. Ba noppi mu indi la ay Alquran bi Yàlla di wax ne xool leen li nekk ci asamaan ak suuf. Asamaan lu fa ne? Tey tubaab yi ñu ngi découvrir asamaan. Ñun kañ la ñu découvrir asamaan ñun?
Kañ la ñuy découvrir asamaan? Tey ñu ngi dem ci planète Mars. Tey ñu ngi fay njëkkante, lu nekk ñu ngi ko fay def. Xoolal jamono ba ñuy dem ca weer ba itam. Te boo xoolee ña fa doon dem ñëpp, daanaka ay jeunes lañ, ba léegi ay jeunes lañ. Ñun kañ la ñuy jëm foofu noonu? Su fekkee ne amuñu machine yuñ mën a defar itam ngir naaw dem foofu noonu, waaye dëgg-dëgg nañ génnee xam-xam boo xam ne ku ci sukkandiku war nga xam ne ëllëg xam-xam bii su ma ci jaaree mën naa àgg ci bopp yi. Loolu yëpp lu ci bàyyi jublu woon mooy ndaw yi nañ yeesalaat yi tey, nañ dëggu jublu ci xam-xam, te xam-xam ci la àdduna bii di doxee. Képp kuy wax ndaw, ndaw boo xamante ni jubluwul xam-xam, deful yitteem ci xam-xam, ndaw boobu bokk na ci liy delloo ginnaaw àdduna bi. Arab yi dañuy wax ne ci xam-xam ak alal ci la ñuy tabaxee nguur. Nguur kenn du ko tabax ci ñàkk ak réer. Su fekkee ne Baay wax nañu nag, gis naa leen ngeen nekk buuru suuf, yéen sama ndaw yi, te musu leen dégg buur bi amul alal, buur bi amul xam-xam. Loolu musu leen ko dégg ci benn buur. Diw buur la waaye moom xamul dara, diw buur la waaye amul alal, musu leen ko dégg ci benn buur. Te Baay wax nañu ne araakum mulukul ardi la shakka fazhadu ad-dunya ka ahlaami nawmi. Kañ ngay bokk ci yooyu ndaw ñi Baay wax na ne gis naa leen ngeen nekk buur suuf? Ci xam-xam nga ci bokkee wala ci alal nga ci mën a bokkee? Kon nañ préparé suñu bopp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.